Cheikh Niass. Yéen kaabi di Las gis ne njiitu réew Macky Sall mu ngi ci yoonu yolomal mbir yi. Bokk na ci tamit fexe ba delloowaat Walfadjri licence am ak signalam. Loole am na démb ba Walf TV takkaat na ba ka ñaareel ci ay jéego njiitu réew Macky Sall jëm ci libéré, maanaam may afia Ousmane Sonko ak képp koo xamante ne détenu politique la. Yéen kaabi moo ñu ko xamle ci xëtam bu njëkk moom Las. Yéen kaabi di Le Quotidien ne lu aju ci fitna yi fi woon ci weeru mars 2021 ba juin 2023, loole nag la njiitu réew Macky Sall bëgg ne bëggatul am ci mim réew, ba tax na mu ngi ci yoonu amnistie. Projet de loi googee dañ ko waxtaanee ci ndaje conseil des ministres àllarba ji ñu jëm. Bokk na ci tamit laata ñu amal dialogue, am na ñoo xamante ne ñu bari daañu am afiya, ñu génne leen ci kaso yi. Yéen kabi di L'Info ne mbir yaa ngi gën di tar ci ndoddu njiitu réew Macky Sall. Juróomi agrégé de droit ñoom jot nañoo wax ak njiitu réew mi Macky Sall, ay professeur lañu. Yéen cabinet kenn ku ne jël na xalifam bind xam le ne Conseil constitutionnel warta jëfee càkkute fu njiitu réew Macky Sall jëm ci dàqum élection yi de. Mu ngi ci yéen kabi di L'Info. Ci biir yéen kabi, waa Diomaye président xam le ne élection yi le kenn waru ko dàq, waxtaan munta am seen diggante ak njiitu réew mi Macky Sall. Habib Sy ak ay ñoñam xam le ne tey njiitu réew Macky Sall mu ngi ci yoonu amal coup d'état militaire, te loolee duñ ko may benn yoon. Na Conseil constitutionnel jël dogal jëlee njiitu réew mi Macky Sall ci boppu réew mi balaa mbir yi di ëppi loxo. Yéen kabi di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal ñaxtu yi nga xamante ne moo fi woon ci wàllu politique jëm ci dàqum élection yi le. Yéen cabinet docteur Mamadou Diouf am na lu ko ci metti lool, mu ngi koy naqarlu, xam le ne njeextalu nguur nii lay demee ci mim réew di Sénégal, te lii war nañ ko mun a moytu saay bu nguur di jeex yóbbaale ay bakkan. Yéen cabinet docteur Mamadou Diouf ma ngay dànkaafu njiitu réew mi Macky Sall. Yéen cabinet di Turbine xëy du ñu dégtal ñaxtu yi fi woon jëm ci dàqum élection yi le. Yéen cabinet mbeddu Ndakaaru ak na mu mel keroog jur na musiba, ndax ñetti ndaw ñoo ci ñàkk seen bakkan. Alpha Yoro Tunkara ca la ñàkkee bakkanam, étudiant la woon ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Modou Gueye fa la ñàkkee bakkanam ca Colobane ba ci Landing Diédhiou foofee ca Ziguinchor. Yéen cabinet kii di jege ñaale ndem si Yàlla Modou Gueye ne xammee na pistolet ak kafetel, maanaam jege ñaaleem ci googule fitna. Fitna googe nag Yoff Layeen jot nañ ci addu ci woteeb Maam Seydina Limaamu Laay. Ñu ngi sàkku dal am ci mim réew, sàkku nañ ko ci woyu politique yi. Yéen cabinet di Enquête ne ñu ngi jëm ci dialogue politique goo xamante ne daanaka déggante ba mun naa jafe lool ci way politique yi. Benno Bokk Yaakaar ne ànd na ci dialogue am. Alioune Tine ne faw ñu amal dialogue laata ñu jublu ci leneen. Coalition Diomaye président ne kenn du leen séntu ci googule dialogue ndax duñ ca teg seen tànk. Yéen kabi di Le Mandat xëy tag teg tànkam ci géew politique yeeg ñaxtu yu fi am jur na sax ñetti bakkan yoo rot yoo xamante ne mu ngi tukkee ci dàqum élection présidentielle yi ñu waroon a amal. Yéen cabinet li am ba des mooy Walf TV jotaat na signalam, télévision bu askan wi takkaat na. Yéen kabi di Yor Yor gi xëy duñu dégtal week-end gu doy waar moom la Sénégal jot a dund. Yéen cabinet ñetti bakkan ñoo ca rot, Landing Camara ak Alpha Yoro Tunkara ba ci Modou Gueye. Yéen cabinet musiba la ci Ndakaaru. Yéen cabinet di Réew mi Quotidien xëy seex waxtaan gu yaatu ak Thierno Alassane Sall mais xam le ne dàqum élection yi warutoon. Njiitu réew Macky Sall am na lu muy nas ci mim réew te waruñu ko caa topp. Bokk na ci Thierno Alassane Sall ne jot na am ñu ko jege ci société civile ak patronat bi, waxtaane nañu lu bare bari ci ëllëgu Sénégal. Mu ngi ci yéen bi di Réew mi Quotidien. Dakar Times ne ëllëgu Sénégal googee sax grand serigne bu Ndakaaru ma ngi cay woote dal ci géew politique bi, rawatina ci élection présidentielle ñu jëm, nañ ci ànd ak dal. Yéen bi di 24 heures ne dal amul ci diggante Lat Diop, jaru gi ñu denk wàllu tàggat yaram, ak maître Augustin Senghor di joriñ gi ñu denk wàllu fédération sénégalaise bu football. Neexoo tuñu football googee sax Côte d'Ivoire jël na Coupe d'Afrique bi. Yéen bi di Le Soleil ne éléphant yi fu sore sori la ñu jógee ba doon tey champion d'Afrique, ñoo noggatu Nigéria 2 bal ci 1 lañ leen dóor, ba tax na gàddu nañu coupe ba. Yéen bi di Stade ne miracle la, maanaam lu kenn foogu toon, lu yéeme moom la Côte d'Ivoire def ci Coupe d'Afrique gile, moo ko organisé, moo ko jël. Yéen cabinet démb la daan Nigéria 2 bal ci 1, ba tax na doon nañu champion d'Afrique, am nañu ñetteelu étoile ci seen maillot.